Njàngum Alxuraan mi, jàng xasida yi ñëpp. Alxuraan ji lu waaye mën na ko def. Defal ko addiya Rasulullah mu nga xam ne moom la doon liggéeyal. Ndax ji loo xam ne dañ koy defal addiya, ku ne ko woon ci njàngum Alxuraan. Ñoom ñu waxoon daaw ci sama yalwaan bopp mooy lu waaye mën a sax ci ay ñaan na ma ko def ci ginnaaw bu mu joxee addiya ji. Addiya Rasulullah joxal ko Sëñ Tuubaa, jox Sëñ Tuubaa addiya Sëñ Tuubaa. Sama yalwaan boobu maa ngi leen koy fàttali boobaa. Lu waaye mën a ñaan na ma ko ñaanal ci xeeti mucc ak jëriñoo yokk ak yàgg fi. Maa ngi leen sant bu baax a baax tey fàttali bis boobu. Te ñaan Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm te def ko ni ñu ko digale. Màggal googu ci njàngum Alxuraan mi ak njàngum xasida bu ñu waa tàmbali ko ñu ñaar weeru semaine bi benn fan. Ba nga mën rek ko ci tàmbali ba bis ba ñëw rek. Ndax dañuy wax ne daa wax ne nañ ko gàttandu, dalal ko, gunge ko. Gàttandu gi mooy bis ba ko jëkkoon. Dalal gi mooy bis ba ci boppam. Gunge ko mooy ba ca topp. Yooyu yëpp daanaka sant ci weeru gàmm la ko daa wax nag. Ak ci ak bis boobu lu ñu fonk fonk lu nekk rek daana ci sant noonu bisu gàmm ak bis boobu nag mooy bisu bopp bi nga xam ne mooy nan ko defee noonu. Dara ñu ko tàmbalee ci bis bii rek teroo njàngum Alxuraan, lu mën ci njàngum Alxuraan. Daan ci Yàlla liggéeyal sallallahu alayhi wasallam ko joxal addiya. Mu ci bopp ñu yoon suñu addiya bopp mu jox ko ci njàngum Alxuraan. Ñu ko tàmbalee bis ba bis bu ñëw rek ba wàññi ñàkk ci màggal gi. Ñu sant bu baax a baax, sant Yàlla sama borom baax a baax. Ay fekk cant yoo xam ne sant naa ko di ko seere sama moroom jaam yi. Te ñaan Yàlla, Yàlla àggale ñu ñi ko jox ñu njëriñu bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.